Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi wa suriyatihi ajmain, wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaan, di sàkku si yéen ñaan. Sëriñ Cheikh Mbacke Bousso nag ñëwaat tey ngir ñaareelu waxtaan wi jagleel koor gi. Ñu waxtaane woon nag waxtaanu njëkk wi, tey ñu ñëw ci ñaareel bi. Waaye di ñaan Yàlla suñ Borom, feebar bi nga xam ne moom la ñuy wax coronavirus dugg ci àdduna bi, dugg ci réew mi, Yàlla na ko suñ Borom saafara, génne ko ci réew mi ba mu jeex tàkk. Waaye bu génnee it mu doon xéewal ci ginnaaw bu demee ak ngëm Yàlla, mu dolli ñu xéewal ak ngëm Yàlla. Mbokki jullit yi, waxtaan wiñ jagleel koor nag mu ngi tolloon jamono jële ci fi nga xam ne mooy lu mel ne wàllu séentu yeeg réeroo geeg yu bare bare ci fii ci Sénégal, waxtaane woon nañ ko ba tolloon nag ci lenn ci war a wax ci lu jëm ci koor. Waaye buñ seetloo loolu it amaan na fi ci wàllu ñii woor tey, ñii woor suba, ndax li ëpp ci réew mi boo xoolee séentu nañ démb weer wi, gisuñ ko, waaye ñu war a woor nag kon suba ci samedi gi. Wax nañ ne it am na ñoo xam ne tey jii lañu war a woor ci ajuma gi. Benn ñu roy Màkka, ci Màkka tey lay tàmbale kooram, wala ñoom ñu gis weer wi. Waaye lu ci mën a am rek, ñi woor tey ak ñi woor démb ñëpp, ñi woor tey ak ñi war a woor suba ñëpp, Yàlla neen suñ Borom nangul seen koor bu baax a baax. Mbokk jullit, kon waxtaane woon nañu li jëm ci wàllu réeroo ci séentu gi, mooy loolu ma doon junj noonu. Waaye ci bëccëgu weeru koor léeg-léeg nga gis koo xam ne wàccu da koy not, maanaam nga xam day jékki-jékki am wàccu génn te du ko tey, kooku kooram baax na te du dog. Kooku nag day wuuteeg ki nga xam ne daa wàccu te tay ko. Ki wàccu te tay ko moom day fay benn fan, maanaam ki nga xam daa woor ba digg bëccëg mu wàccu te tay ko day fay benn fan. Waaye ki nga xam ne daa woor ba digg bëccëg mu wàccu te tay ko, bu fekkee ne wàccoom moomu mu tay dafa am lu doon génn ba mu yàgg mu duggaat, ndax loolu day dal nit kuy wàccu di wàccu ba mu yàgg mel ne day am luy ñëw ba ci bunt bi duggaat te doo ko mën a téye. Loolu bu la gaaree ci biir wàccu mi nga tey ci bëccëgu weeru koor, da ngay boole fay ak kafaara. Kon nañu wattandiku baax wàccu te tay ko. Wàccu te tay ko nag, nit mën naa dem xool foo xam ne bu fa toogee xelam mën naa tey mu wàccu, mu dem toog fa. Loolu bu wàccoo mën nañ ne moo ko tey. Wala nit ku dugal loxoom ci biir gimiñam, yooyu yëpp ay wàccu te tay ko la ak yeneen yu bare bare daal. Lépp loo xam ne boo ko defee yaa ko tay rek, bis boo wàccoo te bi ngay wàccu am na lu dugg génnaat, am na lu génn duggaat, boobaa da ngay fay ba pare kafaara. Waaye bu fekkee nag dara jot a génn duggaat moom, da ngay fay rek. Mbokki jullit yi, nit ki nga xam ne nii day tëdd ci bëccëgu weeru koor di nelaw, Yàlla dogal mu gént di sëy ak jigéen ba màndi yu génn ci moom, kooku bu yeewoo day sangu rek, waaye kooram yàquwut te dara du ko ci fekk. Waaw, bokk na ci it ki nga xam ne maanaam waxoon nañ ca njëlbéen gi sax, waxoon nañ ko waaye ñu gën koo leeralaat. Dafa am ci borom xam-xam ñu wax ne yéene ji ngay njëkk a yéene ci bis bu njëkk bi, comme tey jii ñi nga xam ne ñooy war a woor tey ci, ñoo war a um tey ci guddi àjjuma gi, xëy suba samedi tàmbali koor gi. Boo yéenee ju guddi tey ne fas ngaa woor weeru koor wépp, jaamu Yàlla, ñaan Yàlla nangu la ko, dana doy sëkk ngay def guddi gu jot nga yéene. Waaye am nañu wax ne nag guddi gu jot da nga war di yéene, ndax bis bu nekk jaamu Yàlla ak boppam la. Waaye loo ci def rek baax na. Ñi nga xam ne ñoo waxit ne yéene benn benn yéene bi dana doy ci koor gi yëpp, wax nañ ne bu fekkee ne da ngaa woor ba ci biir koor gi nga feebar, wala ngay jigéen joo xam da nga am looy àndal, loolu bu la gaaree su dañee su setee it ba ngay tàmbaliwaat koor da ngay yéene waat. Kon yéene ci guddi gi baax na, waaye bu la neexee it guddi gu jot nga yéene ne fas yéene maa woor suba, ñaan Yàlla suñu Borom nangul la ko. Mbokki jullit yi, bokk na ci it li nga xam ne mooy tax koor wér ci ñii, maanaam soxna si nga xam ne dafa am doom, ginnaaw bu amee doom am na deret ju muy génn ci moom lu tolloo diirub 2 weer, ak soxna si nga xam ne day gis mbaax. Ñaar ñooñu wax nañ ne seen koor du wér lu dul loola ñuy gis dafa arrêté. Waaw, jamono yi ñuy gis loolu di génn ci ñoom, loolu seen koor Munta wér, dañuy bàyyi ba loolu arrêté ñu door a woor. Ñooñu nag su fekkoon ne da nga koor gi dafa tàmbali ngay gis mbaax wala nga ànd ak deret yoo xam ne ginnaaw boo amee doom ba noppi la, nga koy sentir di ko sentir ba ci guddi gi wala nga dem ba fajar di bëgg a jot nga yëg ne deret ji arrêté na, wax nañ ne bu boobaa da ngay daal di yéene woor suba, donte sanguwoo sax, jotoo sangu ci guddi gi, waaye boo xëyee wooral do maanaam sangu, loolu dara nekku ci. Waaw. Kon daal ki nga xam day gis mbaax ba mu arrêté ci guddi gi wala ci fajar gi, booba fekk na xëdd jotagut, na gaaw fas yéene woor suba, bu xëyee woor taa di sangu. Mbokki jullit yi, ñii it seen koor du wér, ku mel ne ku wére di wére di xel, maanaam ab dof wala koo xam ni dafa say ñàkk am xelam dem, wala ku nekk dans le coma, ñoo ñëpp koo xam ne nii daal sam xel nekkatu fi, yaa ngi ci feebar boo xam ne amutam xel, sa koor du wér. Bu sam xel dellu see nag, wax nañ ne donte bi ngay dof da ngaa jël ay at yu bari nekkoon ko ci koor it, at yooyu yëpp da nga koy fay. Maanaam ki dof ci weer wii ñuy dugg, koor gi ñëwaat fekk wéragut, koor gi ñëwaat fekk wéragut, ba nga xam ne ñetti koor jàll na taf booba mi ngi ci ndof gi wala booba mi ngi dans le coma, kooku bu xel mi dellu see it ba mu nekkaat ni dëgg, ñetti koor yooyu ko raw yëpp da koy fay. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey it day am ñuy laaj ndax woor di soccu léeg-léeg, loolu lu baax la, maanaam dagan na ci ki woor muy soccu ci mboolem bëccëg gi. Taamu nañ ci nag soccu bu wow, ndax bu dee bu tooy la mën naa ànd ak ndox, te bu boobaa mën nga koo xéwloo waale, te bu boobaa day yàq sa koor. Waaye soccu gi moom ci weeru koor, ci bëccëg gi wala ci suba gi moo gën boros bi, ndax boros bi léeg-léeg nga borosu mu mel ne da nga koy sentir ci sa biir gémmiñ gi, te loolu mën naa wóor a di jàll, donte nag bonut, boo ko mënee téye ba dara du ci jàll, mu yem ci sa gémmiñ rek nga yàbbiwaat ko setal say bëñ, baax na, waaye mën naa jàll ci boo ci defut ak xereñ dëgg-dëgg. Comme que nag yaa ngi ciy ragal mu jàll ak ñàkk jàll, yaakaar naa soccu gi da koy gën. Wala ngay def boo reeree ba pare nga borosu bala ngaa tëdd, boo yeewoo fajar it bala ngaa xëdd nga borosu ba pare, waaye jamono ji ngay ne ci koor nga koy wattandiku bu baax a baax. Lu mel ne it nit ki woor ba digg bëccëg mu tàng lool ba gémmiñam wow koŋ ba tàmbalee xar, kooku daañ ko may donte day galaxndiko xeet yooyu ba gémmiñam tooy, waaye nag waxuñ mu jàllale ko, galaxndiko rek tooyal gémmiñam, loolu yi des na ko may. Wala ki nga xam ni dafa sëy ak soxnaam ci guddig weeru koor, xam nga sëy ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor lañ la ko tere, waaye guddig weeru koor ki nga xam ne dafa sëy ak soxnaam, Yàlla dogal sanguwut, bu xëyee mën naa sangu, doonu ne sangu gi da koy aj ci guddi gi balaa xëy, waaye bu amul ndox mum sangoo mën naa bàyyi ba suba mu sangu te du tee kooram baax na. Ba tey it ci ñi nga xam ne woor nañ koor gi tàng lool, Yàlla dogal ñu nar a am ay jafe-jafe, lu mel ne kooru daaw ga ñaari fan njëkk yi tàngoon na lool ba sonaloon ñu bari ci réew mi. Bu boobaa bu demee ba nga yëg ne mi ngi lay bëgg a sonal, boo mënee wut aw sagar wu xaw a baax tooyal ko teg ko sa kaw it mu wàññi tàngoor yi, loolu dara nekku ci. Mbokki jullit, ba tey ci bëccëgu weeru koor, ki nga xam ne dafa toll ab diggante, maanaam jigéen ji feebar toll diggante, maanaam doom nekk ci biiram, kooku bu fekkee ne ragal na ne bu wooree li nekk ci biiram dana soxla lum xéewloo te dana ko lor, kooku lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ne kooku kat na dog, bu koor gi jàllee mu fay. Bu dogee nag dara du ko ci fekk, maanaam day dog rek, bu koor gi jàllee mu fay. Am ñeneen ñu wax ne déedéet, day dog waaye da ciy boole leele. Waaw, leele mooy ngoon gu jot nga jéem a joxe ndogu. Waaw, joxe ndogu wala nga jox ko koo xam ne dana ko jariñoo rek. Loolu nag wuute am na ci, ñii ne dana leele, ñii ne du leele. Waaye yow mi toll diggante, Yàlla dogal mu wér na ne jamono ji mënoo woor, docteur yi wax la ko ba nga dog, yaay xool boo ko mënee nga def ko, boo ko mënul nag, boo munta leele nag wàcc na la, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa, Yàlla du teg benn bakkan mu mënul, te lim lay teg lépp li nga mën la, waaye saa boo ko mënul rek suñ borom teggil na la ko. Kon mbokki jullit yi, foofu la ñuy yemane tey ji suñ ñaareelu waxtaan wi ñu jagleel koor gi, di ñaan Yàlla suñ borom feebar bii dugg ci réew mi mu génn fi ba jeex takk takk takk, Yàlla nag ginnaaw bu génnee feebar bi, ñi ngi ñaan mu defal, mu def ci feebar bi, mu dolli nu ngëm, waaye dolli nu xéewal bu baax a baax, ndax jamono ji réew mi metti na lool. Ndax réew mi masaana metti, waa bitim réew nekk ci jàmm daana tane, waaye jamono ji waa bitim réew ñoo gën a sonn, waa réew mi sonn. Boobaa nag lépp day taxaw. Kon ñi ngi ñaan ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew doon ay doomi Sénégal, suñu borom dimbale leen, aar leen, sàmm leen ba ñu génn ci yi ñu nekk yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.